Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci boppu xabaar yi nag, dañu koy do rek jàmmarloo bi nga xamante ne rek dal dinay am nag ci diggante nguur gi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci bërëbu tasukaay xabaar yi. Mu nekk nag ab jàmmarloo boo xamante ne rek bu ñu muytulee nag, ab journaliste bu RTS mën na ca ñàkk liggéeyam, ginnaaw bu mu yëkkatee ay kàddoom rek jagleel ko nag ñii di autorités yi, ginnaaw bu ñu ko dalalee ci actusen.sn. Moom ci jëmmi boppam nag, bu ñu sukkandikoo ci journaliste RTS bi di Pa Assane Seck, daal dinay dénoncé rek coow li nga xamante ne rek mi ngi dox ci diggante presse sénégalaise ak gouvernement bu yes bi. Daal dinay gis ne rek nguur ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom si jëmmi boppam rek dafa war a dawal yërmande, xool naka lay rattaxalee digganteem ak média sénégalais, ndaxte nag li nga xamante ne rek jot nañu ko gis mu nekk ab jàmmarloo boo xamante ne rek tey jii bu dakkul nag dina daal di gàntal li nga xamante ne rek moom mooy diffusion ak action yi nga xamante ne rek gouvernement bu Sénégal mu ngi koy daal di def. Moom Pa Assane Seck yemul ca, ma ngay daal di naqarlu rek ñàkk pencoo, ñàkk waxtaan bi dox ci diggante nag ñi ngànk presse bi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy autorités yi ci réalisation yi nga xamante ne rek gouvernement bi mu ngi koy amal. Moom nag daal dinay tudd rek tukkib nemmeeku bi nga xamante ne ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko doon na ko amal foofa ca diwaan bu Chine. La mu daal di gis nag moo di ne ña ngay daal di mettre en valeur li nga xamante ne rek moom mooy tukki bitim réew, te fii ci Sénégal nag gisul kenn koo xamante ne rek wax nañ seen réalisation. Bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na état ci jëmmi boppam rek mënul jaay boppam nag ci réseaux sociaux yi, te nag am na loo xamante ne daal faw rek ñii di canaux officiels yi mën ko yombal. Ma ngay daal di sàkku rek waxtaan nag ci diggante nguuru ko Sénégal ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk nag ci bërëbu tasukaay xabaar yi. Mu nekk kat yu nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati, waaye nag engagement boo xamante ne rek ministre bu ñu dénk wàllum communication moom moo ci war a def nag jéego. Ginnaaw bu ñu ko laajee nag ci lu ñeel mbirum journaliste bi di Bachir Fofana mi nga xamante ne rek jamono ji ma nga ca ndungu sin lañ ko jàppe woon, muy fasal ay xibaar yoo xamante ne rek dara wóolu ca, naam sax li di procès nag daañu ko ubbi niki tey ci àllarba ji. Moom daal dinay gis ne rek bu fekkoon ne rek dafa jéggalu wala sax mu daal di xaw a weddi wala sax lii di pencum ndaw réew mag ko jiital nag daal di am yenn compréhension yi, bu ko defee li yëpp ko noonu du am. Moom nag ne na bu fekkoon moom mooy El Hadji Malick Ndiaye mi nga xamante ne rek moom mooy président bu Assemblée nationale, yëf yi nag du ko doon yóbbu benn yoon ca diwaan bu yoon. Moom Seck nag daal dina yëkkati kàddoom, wax jafe-jafe yi nga xamante ne rek dara day am ci réew mi, rawatina ci wàllum koom-koom, jarale ko nag ci presse bi nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñooñu nag dañoo daal di gis ne rek koom-koom bi daal dina fay sooke lool ginnaaw blocage fond ndimbal li nga xamante ne rek moom la autorité yi waroon a jël jàppale leen ko. Ñu nemmeeku ci ñoom nag ak tekk tekkaaral. Presse bi jamono ji mu ngi dund ab jafe-jafe boo xamante ne rek tey jii kenn ku ci nekk rek mënul ko wax méttiwaay ba fa mu daal di mënta natt lii di méttiwaay ba. Moom ci jëmi boppam ne na daal gouvernement bi tekk tekkaaral ak pat pataaral bi nga xamante ne rek maye nañ ko ca, ñenn ñi sax dañoo daal di préféré rek muuma ci boobu le jëf. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.